مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه خر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا ورجائنا وسندنا حامل لواء الإسلام المجاهد الأكبر الشيخ أحمد بامبا نفعنا الله بركاته. وبكلام أشف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن نوم وبتوالف عن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri, ginnaaw bu ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye njukkal ak a sargal ak a doyloo ak a yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal xalifaam bi Sëriñ Sidi Moxtaar, sunu Borom yàggal ko fi loolu te wér. Waaye noonu lañ koy ñaanale xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Jëmm, sunu Borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Mbokk yi, xam ngeen niñ ko baaxoo, noonu la ñuy ñaanale Sëriñ Abbas Mbàkke di xalifa maam Cerno Ibrahima Faati, waaye sunt bunt ci moom di Sëriñ Abdul Xuduus, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, balem naanal waajuram lépp mu def ci lu kawe njortam. Mbokk yi, waaye xam ngeen ne duñ dañ mukk di ñaanal mbokk yi nga xam ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri, waaye safoo seen émission bu am solo bii nga xam ne mooy Fajaru Bichri. Tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci waxtaanu am solo woo xam ni jamono da koo laaj, te mooy ay teggin. Ñu indi ci aslëf, mooy teggin di loo xam ni lu am solo la, loo xam ni kenn ku ne ci ñun war naa fexe ba góorgóorlu ci ba suñ ko gisee muy jikko ji nga xamante ne moom làmboo na ko bu baax a baax, te mooy jikko ji nga xamante ne nit ki su ko amee dafay mel ne li mu bëgg ci àddunaam lépp mën na ko am, waaye li mu bëgg ci àllaaxira lépp mën na ko am. Ay teggin nag dafa mel ni ñaari teggin la, mooy teggin yi war sa digganteeg sa borom, waaye teggin yi nga xamante ni moo war sa digganteeg doomu aadama yi. Moo tax teggin day lu baree bari loo xam ni incha allahu taala li ñu ci sunu temps may lépp danañ ko indi, wala ñu séddale ko ay bunt kon incha allahu taala ba keroog muy jeex. Xam ngeen ne ay teggin day mbir moo xam ni mënta ñàkk, ndax ay teggin mooy loo xam ni day fekk lu ñaaw mu rafetal ko, waaye ay teggin day fekk loo xam ni xëy na da doon bon, su ko defee ay teggin moo koy baaxal. Xam ngeen ni ay teggin it sëriñ bi dénkaane na ci lu bare bare bari, ndax am na téereem boo xam ni loolu rek la ko ci loolu la ko tënkee. Boo demee mi ngay wax ni tey jii kat maa ngi nii di ñëw fas yéene tontu lenn ci murid yi nga xamante ni ñoo sàkk woon ci man ma woyal leen way woo xam ne day làmboo ay teggin, te nee na loola ngir ñu yaru ci, ngir ñu am ci, ngir ñu tegginoo ci, te nee na loola lu war la. Haada wa inni yawma suu ijaaba baadal muridina sawil inaaba xat talabu nazman hawa taadduba li yata addabu wasaaka wajaba. Nga gis ni kon sëriñ bi gis na ni ay teggin kat am na ñu sàkku ci man ma wayal leen ko, nee na ma fas yéene leen ko wayal, ma ñëw ngir wayal leen ko ngir ñu sàkku ci ay teggin, te nee na loola lu war la. Ndax nee na lépp loo xam ne doomu aadama nit ki dana ko sàkku te du jaarewu ko ci topp ay teggin, nee na loola des na ko xañ, te des na ko xañ jariñu ca loola. Daas ni is kullu man bi xayri raama tibaa fa innahu yaxramu fawzan wa intifaa. Kon lépp loo xam ne nit dana ko sàkku te sàggoowu ko ay teggin, nee na loola njariñam des na ko xañ, du ko am, maanaam lam ca war a jariñoo du ko jariñ. Mu daal di waxaat ni ay teggin mooy li nga xamante ni mooy ngën gi teresoor ci ñaari kër yi, muy àdduna ak àllaaxira, waaye mooy ngën gi tedd nga ci lépp loo xam ne doomu aadama dana ko tedde. Maanaam kon ndekete ay teggin mooy dencuwaay bi wóor, mooy li nga xam ne nit ki lépp lu mu am àdduna ak àllaaxira, am ay teggin moo ko gën ci moom. Te nee na lépp lu nit ki di teddeet tedde, ay teggin moo ko gën ci moom. Ndax nee na loolu day waral sa xol leer naññ, nee na loolu day waral sa xol leer naññ, waaye nee na da lay jegeel it àjjana. Mooy li annahu munawwirul jinaani, moom ay teggin day leeral ab xol, kamaa yuxarribu ilal jinaani, comme ni nga xamante ne noonu lay jegale nit ki ci àjjana. Xam ngeen ni kon ay teggin dafay leeral ab xol, waaye day jegel nit ki àjjana. Ba tey day waral ak tagg fa say dëkkandoo, comme ni mu lay sorele sawara. Moo tax mu ni wa yujibul matxala la jiraani kama yu baidu ani niiraani, maanaam day waral ak tàgg fa say dëkkandoo, waaye xam ngeen ne comme ni nga xam ne noonu lay sorale nit ki sawara. Xam ngeen nit ki su fekkee dafa am ay teggin, ña mu dëkkal rek ñooy jëkk a noppalu, ndax koo laaj diw wala doomi diw, ñu laa kooku de fi la dëkk, waaye ku yaru la, ku am ay teggin la, ku tey loola dinañ ci ñëw insha allahu taala.
Ba tey moo xaat ci Masaalikul Jinaan ni daan ni wax ni lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy wut di ko dollandikoo moom cem si, nee na taggoo taqoo ay teggin moo ko gën fépp fu mu mën a ne. Maanaam nit ki lépp loo xam ne da koy wut bëgg koo dollandikoo ci diineem, nee na taqoo ay teggin moo ko gën. Ndax nee na ay teggin mooy li nga xamante ne day jokkale jaam bi, moom jaam bi da koy jokkale sunu borom subhaanahu wa taala, waaye nee na da koy jëmale àjjana, mooy ni mu ko waxee woon fee. Daal ni képp koo xam ne mi ngi sàkkoo àgg ci sunu borom wala sàkkoo àgg fa pays sunu borom ya te jaarewu ko ci ay teggin, na xam ni kooka nit la koo xam ne ku wéradi la te it ku yeewoodiku la, ndax lépp looy sàkk sunu borom jaare ko ci ay teggin moo ko gën a gaaw. Nga xam ni kon ay teggin, ni ma ko waxee, buñ ko dee séddale, dañ koy séddale ñaar. Benn bi mooy teggini saahir, te mooy teggin yi ngay teggin yi làmboo sa digganteeg doomu aadama yi, ak teggini baatin mooy yi nga xam ne mooy war sa digganteeg sa borom. Moo tax mu wax ni wa huwa xismaani la daa daymaani adabu zahirin maal insaani. Daal ni ñaari xaaj la fa daymaan, mooy teggini zahir, mooy teggin yi am sa digganteeg doomu aadama yi, mooy muamalat xasana bi nga xamante ne war naa am, muy jëflante bu rafet bi nga xam ne war nga ko séq ak doomu aadama yi. Loolu mooy teggin yi jiitu. Waaye wa adabul baatin, adamul teggini baatin nag mooy teggin yi nga xamante ni da nga koo séq ak sa borom subhaanahu wa taala, muy borom bindeef yi. Te nee na loola saahir la, ñaar yooyu ñooy ànd, mooy teggini zahir ak teggini baatin. Moo tax mu wax ni na nga nekk koo xam ne da nga yaru fa sa borom, waaye na nga yaru fa ka nga xamante ne mooy bindeef yi. Kon na nga yaru fa sa borom, waaye na nga yaru fa bindeef yi nga xam ne ñoom bindeef suñu borom lañ. Kun mutaaddiban ma arrahmani wa ma xalqihi bi kulli zaani. Kon na nga yaru fa sa digganteeg sa borom, waaye na nga ami teggin it ci sa digganteeg doomu aadama yi. Daal di wax ni nan naka la ñuy def ay teggin. Mu ne ay teggin moom na nga ko def te bul wut koo ci àndil. Bali atabar min nafsika al adaba wala tutalliban bi asaba. Maanaam ay teggin day loo xam ne da nga ko war a làmboo, waaye waroo wut koo xam ne nag da nga naan rek war naa ci ànd ak diw wala diw war naa ami teggin, déedéet. Kon ay teggin kenn ku nekk da ko war a peese ci boppam, mooy da nga koo war a def même boo ci dee wéet te wañ a wut kenn koo xam ni moom nga ci àndal. Mu am teggin yoo xam ne nag teggini jëmm la, nga xam ne nit ki moo koy def ci digganteem ak moroomi nitam. Yooyu bokk na ca ni ko sëriñ bi waxee, dafa wax ni bu fekkee da ngaa ne ci ab jataay, bu fekkee da ngaa ne ci ab jataay di jéem a jóg, nee na na nga jóg ci ndànk ca waxtu wa ngay jóge. Den na bul doon koo xam ne da ngay jóg tasaare suuf sa foofu yëpp, tasaare ko ci kanam bindeef yi nga xamante ne ñoom nga toogal, ndax nee na loolu dafa wuuteeg ab yool, ku koy def doo am yool. Daal ne bul baril mukk ay caaxaan ak ay ree ak ay yëngatu booleeg ay mbóorant, maanaam caaxaan ak ay wëlbatiku wëlbatikulu fenn fu nekk nga defa juut juuti dafa jëm, waaye ngay rawatinaat fi nga toog nga dafa yuqamtiku loo xam ne lu ñu nëbb la fu mu fi mën a doon. Ndax nee na loolu bokk na ci màndargam ëppal moo xam ne mu feeñ la ak woyofum xel ñeel ki nga xam ne dafa tàmm loolu. Maanaam fépp foo xam ne rek toog nga fa doo dal, yaa ngi jël suuf si sànni ko ci kanam nit ñi, sooy jóg doo xool na ngay jógee, maanaam jël pënd bu bare jëri ko ci kanam nit ñi, wala suuf sa nga jóg xëpp leen ko, wala nangam nangam. Sëñ Tuubaa yooyu yëpp daf koy aaye. Te nee na bul doon koo xam ne da ngay bari ay caaxaan ak bari ay ree, ndax am na feneen fu mu ko waxee, dañ ci ñëw insha allahu taala. Waaye ak bari ay yëngutu, waaye bari nag ay neen, ak bari ay lu mel ni ay jut juut fenn fa na nga jëm fa, ak di yuqamtiku, rawatina nag toog fi barab di xool loo xam ne xëy na dañ ko suturaal, bëggunu kenn ku ko gis. Ndax nee na loolu képp koo xam ne da koy def rek, na xam ne loolu màndargam ëppal la, màndargam ëppal la, te it woyofum xel la ci ñeel ki nga xam ne dafa tàmm loolu. Nee na soo toogee na nga doon koo xam ne da nga naan tekk toog comme murit ni muy toogee, maanaam bank say tànk ba pare. Nee na na nga taxoon noppi. Nee na loolu de boo ko defee kon da nga texe, da nga texe. Moo tax mu ne wa inna min majlisin xaawaltal xiyaam faqum ala labaaxatin waxtal xiyaam, wala takun man samma saariya turaab ala wujuhihim li xalfihi sawaab, wala tukathir xaysu kuntu lahwa wa daxka ma taxarrukin wa laxwa wal itraab wa tatawulu ila tatalluan ala xawiyin musjala, fa innahu alaamatu taysil bada wa xifatul aqli liman taawada, wa kun ladal majlis saakin al jasad wala simi sumta bi atradin tufit. Kon nga gis ni loolu bokk na ci li nga xamante nit ki bu toogee buy jóg yooyu mu wax moom la war a sàmmonteel. Ba tey bu dee ci wàllu nelaw, Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee da ngaa bëgg a Nelaw, nee na bul nelaw ci diggante nit ñu yeewu, maanaam nit ñuy xoole, comme nga nekk ci mbooloo ba yàgg, mbooloo mépp di xool, moo xam ci ndaje lañ nekk, moo xam ci luñ nekk, mbooloo mépp di xool. Sëñ Tuubaa nee na foofa boo bëggee nelaw, bu fa nelaw, ndax nee na loola bokkul ci ay teggin, ndax nee na nekk na ci ay nelaw loo xam ni mooy ab coona. Kon dafa mel ni kon loolu boo gisee ñu di ko tere mooy ndax sëriñ bi am na fa fu mu koy jàngalee, day wax ni na nga xam ne nit ki su dee nelaw day ànd ak coono, te amaana mën naa am lu jóge ci moom te du ko gis. Moo tax ñuy tere nit muy nelaw ci biir nit ñu yeewu. Loolu bokk na ci li nga xamante ni Sëriñ Tuubaa da ko daan dénkaane. Ba tey bu dee ci wàllu dëkkiin wala wàllu kër, dafa wax ni su fekkee da ngaa bëgg a dugg benn kër wala benn néeg, foofu mën naa firi néeg, mën naa firi kër, genn kër wala benn néeg boo xam ne du sa néeg, nee na na nga laaj ña fa dëkk ban may la ca ndigal. Nee na loolu de boo ko defee da nga tuufoo aw yiw. Bu fekkee may nañ la ci nga dugg, maanaam fëgg nga bañ ne la entrée wala ñun la bisimilah, ndax fëgg koŋ-koŋ, entrée ak bisimilah, yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne amaana boo fëggee kooka bu la waxul entrée am na ci lu mu nekk, wala bu la waxul bisimilah am na ci lu mu nekk. Moo tax sëriñ bi ni bala ngaa dugg ci benn néeg, néeg bu dul sa néeg, na nga laaj ña fa dëkk bañ may la ndigal. Nee na loolu boo ko defee da nga tuufoo aw yiw. Nee na bu fekkee may nañ la lool nag nga dugg, waaye nee na suñ la mayut nga delluwaat ba keroog ñu lay mën a wax entrée, ndax mën naa am nit ki mën nga koo fekk ci foo xam ne du la mën a wax bisimilah wala du la mën a wax entrée. Te nee na boo duggee ci biir néeg ba, bul jël sa gis fenn fu ne nga wëndeel ko fa rek di xool, ndax nee na foofa dañuy ragal nga gis loo xam ne awra la, loo xam ne dañ ko doon nëbbu ba pare nga teg sa bët. Moo tax luñ doon suturaal bu nekkee foofa, fenn fu ne nga toog ci néeg wala barab di fa yebal sa gis, boobaa mën ngaa gis loo xam ne bëgguñu woon nga gis ko. Ba tey bu dee ci teggini nuyoo, sëriñ bi lii la ci wax, dafa wax ne na nga nuyu ñi nga xam ne ñoo la jiitu fi barab. Boo ñëwoon fi barab fekk fa ñoo xam ne ñoo la fa jiitu, nee na ñooñu war nga leen a nuyu, ndax nee na loola bokk na ci li ñuy sàkku ci ay teggin, mooy soo ñëwee fi barab fekk fa ay nit toog fa, ñooñu war nga leen a nuyu. Nee na bu fekkee da ngay tàmbalee nuyoo, am koo xam ne dafa ñëw ci yow tàmbalee laa nuyoo, nee na digal na la nga delloo ko ko ci ay wax. Bu la nee asalaamaaleykum, nga ne ko waaleykum salaam. Loolu ba tey sëriñ bi da koy digle. Moom la wax ni wasalliman ala alladi xadamta alayhi inna taadduba talabta. Nee na loolu, nee na na nga nuyu ñi nga xamante ne ñoo la jiitu fi barab, ndax nee na loolu mooy li nga xam ne moom lañ sàkku ci aw yiw. Bu fekkee nit da laa tàmbalee nuyoo, na nga ko ko delloo ca baat yam la ko nuyoo, muy asalaamaaleykum mooy nuyoo, waaleykum salaam mooy delloo nuyoo. Nee na boo dee saafoonteeg moom, moom ki lay nuyu, nee na na nga dëgëral sa loxo, na nga dugalal sa ndijoor ci ndijooram, sa loxo ci loxoom, ci ca nam gën a rafete. Te bul doon koo xam ne yaay jëkk a rocc sa loxo, maanaam bul jëkk a rocc sa loxo, maanaam bul jëkk a tàmbalee rocc ba, maanaam kon na nga dëgëral sa loxo ci moom, na nga ko nuyu bu baax a baax a baax, te bul jëkk a tàmbalee rocc sa loxo. Ndax nee na loolu dañ koo sib, mooy rocc ay loxo. Nit nuyu la rek nga daal di këf sa loxo rocc ko ci bu gaaw a gaaw. Nee na loolu dañ koy nuyu, dañ koy tere. Waaye lu mel ni bàyyee wax ak moom dara, lu mel ni jàmmante, loolu dañ koy tere. Toppit nee na na nga saafonteeg moom ci sa ñaari loxo. Nee na loolu bokk na ci li nga xamante ni day matale ay teggin ci ñaar yooyu. Te nee na na nga ko ñaanal aw yiw, moom ki lay nuyu na nga ko ñaanal aw yiw, ñaanal ko waa këram. Te nee na loolu bokk na ci li nga xamante ni day tax sunu borom sippil la ay bàkkaar. Kon nuyoo asalaamaaleykum, waaleykum salaam, ngeen saafonte jàmmonte. Sëriñ bi nee na loolu kenn ku nekk na koy def ak mbokkum taalibeem, waaye na nga dëgëral sa loxo. Waaye soo dëgëralee sa loxo, bul jëkk a rocc sab loxo, ndax nee na loolu dafa bokk ci li nga xamante ne day xañee tuyaaba. Te nee na su ngeen ko defee na ngeen jàmmante, waaye su ngeen jàmmante na nga ko ñaanal aw yiw, moom it mu ñaanal la aw yiw, ndax nee na loola bokk na ci li nga xamante ni day sippi ay bàkkaar yi doomu aadama. Te xam ngeen mbokk yi, bàkkaar lu koy tax a sippi, loola doomu aadama bu nekk war na ci góorgóorlu. Ba tey sëriñ bi wax ci wàllu gis, wàllu xool, muy lu doy waar. Dafa wax ne bul geestu mukk, wa bul doon koo xam ne da ngay bari ab geestu ci lu dul aajo jëm ci wet yi, maanaam fenn fu ne nga defa geestu, ndax nee na loolu bokk na ci màndargam réer mu feeñ. Nee na ñëw na ci téereb suñu borom bi, te mooy li mu wax ni qul lil muminina yaxudu absaaruhum. Nee na mooy li alxuraan wax ni waxal jullit ñi ñu damm seenub gis ci lu ñu wërta gis. Kon mbokk yi, te nee na loolu bokk na ci li nga xamante ni ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ni inna rajula, te mooy la mu wax ni nit ki incha allahu taala mën naa xool benn xool, xool ba xolam yàqoo ca comme ni ab der di yàqoo ca Sibit ga, maanaam ca fañ koy wullee. Moo tax foofu sëriñ bi lim ci jublu wax mooy boo toogee fi barab, bul doon koo xam da ngay bari ab gestu, da ngay bari ab gestu fenn fu nekk nga defa gestu te amoo benn aajo ci gestu. Loolu sëriñ bi da koy tere, ndax nee na loolu bokk na ci màndargam réer mi nga xamante ne màndargam réer mu feeñ la, mu fés la, moo xam ne ñëpp dañ koy xam. Te nee na loola ñëw na ci téere suñu borom bi mu wax ni waxal jullit ñu jàmm seenu gis ci lu ñu wërta gis. Waaye nee na ba tey ñëw na ci ngën gi mbindéef mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni naka benn waay dana xool xool boo xam ne xolam dana ca yàqoo yàq goo xam ne mooy raw der bi nga xamante ne dañ koo dugal ci nen nepp wala luy yàq ab der, mu na mu yàqoo ci sibit ga, nee na xolam mooy gën a yàqoo loola. Loola mbokk yi, daanaka bu ñuy xool ci jamono ni mu demee, da nga gis ni bët bokk na ci li nga xamante ne mooy sonal nit. Am na feneen fu mu ko waxee, day waxaat ni na nga moytu ab gis, ndax léeg-léeg gis dana la sonal, ndax du caag lépp loo xam ne sa bët gis na ko, sa xol bëgg ko, nga mën koo am, déedéet. Kon gis dafa mel ni lu doy waar la, loo xam ne mat naa moytu baax a baax, ndax nit bari waa na loo xam ne ma nga cay daw di ko wut, te amaana bu ko gisul woon wala mu xeeñtu ko wala mu mus ko du ko bëgg. Kon mbokk yi, da nga gis ni ab gis lu mat a góorgóorlu la bu baax a baax, te di ko teg fi nga ko war a teg. Ba tey mu ñëwaat ci wàllu ñam. Wàllu ñam it Sëriñ Tuubaa dénkaane na ci lu bare bare bari. Dafa wax ni na nga xam ne xër ci aw ñam bokk na ci li nga xamante ni day waral gàcce ak yeddeel. Na nga xam ni xër ci aw ñam bokk na ci liy waral gàcce ak yeddeel. Daal ni képp koo xam ne wékk na yitteem yëpp ci aw ñam ak jigéen, na kooka na xam ne moo dajale mboolem gàcce yëpp. Nee na doy na la ci rek looy dëgërale sa taxawaay ngir ragal sa borom, ngir nga mën a topp suñu borom subhaanahu wa taala. Moo ci la waxee ni waalam bi anna al xirsa li taami min mujibaati al aari wal malaami, wa man yualliq bi taami himma, képp koo xam ne yitteem jëpp da ko wékk ci aw ñam wal farji ak jigéen, fa huwa jaamiul mazlima, kooku mboolem yeddeel yëpp moo ko dajale. Mu ne kon aw ñam lan moo ci doy? Mu ne xasbuka, doy na la, minhu, ci aw ñam, maa yuqiimu sulba, loo xam dana taxaw, dana dëgëral sa taxawaay. Loolu sama caméraman bi dana ko dégg baax a baax. Te xaw yan ngir ragal Yàlla li kay ngir tuti amu topp rabba sa borom. Maanaam kon aw ñam doy na la ci sëkk rek loo xam ne da nga ci mën a dëgërloo ngir mën a jaamu Yàlla. Dafa naa loolu moom sama caméra bi sëñ Góora Diallo, loolu leçon bu doy waar lay doon ci moom. Ba tey mu wax ci aada teggi ni dox, teggi ni dox, ndax nit ki du fu ko neex rek mu dox fa, déedéet. Dafa wax ni na nga dox ngir jëmmi suñu borom aajo rek. Nee na loola soo ko defee, suñu borom dana la boole ci ñim tànn. Waaye soo dee jëm nag di dox dox loo xam ne amul solo, nee na loolu bokk na ci yi nga xamante ni dañ koy tere. Te nee na bul ree ci jamono lu yéeme, waaye nee na bul dox mukk jëm ci lu dul soxla. Waaye nee na bul nekk koo xam ne da ngay gestu ci lu dul sàkku loo xam ne, nee na ndax ci lu dul sàkku loo xam ne loola mënta ñàkk ci yow, ndax nee na yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ku dof, ku dese, ku dàqook ay teggin moo ko def. Wamzi li ajli xaajatin duna ixtiyaal, fal ixtiyaalu jaalibun ila nikaal. Laa tadxakanna dahra min xayri ajab, wala tamil li massi min xayri arab, wala takun multafitan bila talab, fa kullu zi amaqatin naaqat adab. Nga xam ne ba tey sëriñ bi gis nga ko noonu mu ko daan dénkaane. Ba tey bu dee ci wàllu waxtaan, nga xam ne loola dafay mel ni ci jamono bii nu nekk tey, loolu bari na lu baree bare bare, waaye Sëriñ Tuubaa dénkaane na ko. Bu dee ci wàllu waxtaan, dafa wax ne lu waxtaan wi bari bari, lu wax ji bari bari, bul wax kenn ni ko fen nga, wala nga ne ko li nga wax du dëgg, wala juum nga, wala lenn loo xam ne loola day merloo, donte xale bu ndaw la. Nee na loola day na ngeen xam ne njuumte la. Bu fekkee dafa wax loo xam ne xamu ko, bu fekkee dafa wax loo xam ne xamu ko, nee na na nga ko dëggal te na nga ko teral. Waaye bu ko wax ne du nii wala du naa, waaye na nga fas ni, na nga ko wax ne ah, xam naa li ma fas mooy kon xam naa man mii maa réere, wala lu dul loolu. Xëy na nga wax ko loo xam ne dana ko bégloo, te lu rafet lay doon, te du ko ñaawal, te du ko lor. Te nee na na nga tàmmal saw lamañ wax lu baax, wax lu baax. Nee na boo ko defee da nga tuufoo wépp yiw, waaye da nga mucc ci wépp lor. Moom lay wax ni wala taqul li ahadin kasabta aw xulta xayral xaqi aw axtata. Bul wax kenn ni ko li nga wax du dëgg, wala nga ne ko du, wala nga ne ko fen nga, wala nga ne ko juum nga. Aw xayriha min kulli shay'in yusqitu, wala dara loo xam day merloo, maanaam lépp loo xam ne boo ko waxee doomu aadama loola dana ko merloo rek, nee na loola na nga ko moytu. Walaw sabiyan, donte xale bu ndaw la sax, ndax nee na loolu képp ko def na nga xam ne loola njuumte la. Donte xale bu ndaw la wala mag lu mu mën a doon, bu ko wax fen nga, bu ko wax juum nga, bu ko wax ni ko li nga wax du dëgg. Nee na loolu ku ko def rek, donte gone gu ndaw la, na nga xam ne loola ak njuumte la. Su fekkee dafa wax loo xam ne xamu ko, wa in takallam bi maa lam taalam, bu fekkee daa wax loo xam ne moom li mu wax xamu ko, nee na fa fii saddiqu, na nga ko dëggalal. Nee na na nga ko dëggalal ay waxam ni ko ba pare teral ko.
Daal di koy wax ni ko fa qultu lastu kaza aw kuntu, bu ko ni ah xam naa nii la, wala xam naa man maa fas loo xam ni wa inni jahiltu, man daal maa réere mbir, waaye xam naa ne yow li nga wax lépp rek dëgg la, xam naa man maa réere mbir, wala laneen loo xam ne dana ko bégloo, dana rafet ci moom te du ko ñaawal, te nee na loolu du ko lor. Wa nahwu haza min ibarati tasarru mustahsanatun la tasu wala taduru. Nee na na nga tàmmal saw làmmañ nag wax lu baax, mooy wa awwidi lisaana xawlal xayri tafus bihi, da nga texe ci moom, wa toog fa def na la fegal kullu dayri wépp lor. Nga xam ne kon loolu sëriñ bi bàyyi woon na ko xel bu baax a baax, te xam ngeen ni mbokk yi loolu bare na lool. Nga xam ne day mel ni li xew ci réew mi ku ne xam na ko. Tey waxtaan sax débat balaa neex dëgg-dëgg dafa mel ni ñuy ŋàññante di waxante, kenn ku nekk di wax sa morom lu ñaaw, waaye na ngeen xam ne solution bi mooy sëriñ bi lii moom la dénkaane woon. Kon loolu kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, mboolem jullit ñëpp, rawatina taalib yi nga xam ne ñoo yaakaar Sëriñ Tuubaa. Bu fekkee ki la mag daanaka andi woon na ci tënk bu ndaw, dafa wax ne tariqatul adab rahmatu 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 saghir ka adabin wa ummi wa tawxiru kabir. Daal ni yoonu teggin mooy yërëm ndaw. Yërëm ndaw, ku la mat baay nga def ko baay, ku la mat yaay nga mag ko nga def ko yaay, waaye wekk mag. Loolu Serigne Saliou Mbacke, yàlla na suñu borom fayal ko te yokk ay leeram, dafa mel ni indi woon na ci loo xam ni daanaka loolu buñ ko jëleen muy leçon boo xam dañ koy teg ci sunu kanam, day mel ni kenn dootul juum. Dafa waxan ci am at ni na ngeen tuub te sàkk sarax, def sarax si muy tawasulu ci tuub gi. Na ngeen tuub te sàkk sarax, def sarax si muy tawasulu ci tuub gi. Te kenn ku nekk lim yéene boppam mu yéene ko moroomam, li mu yaay lool boppam mu yaay lool ko moroomam. Loolu kon sëriñ bi daan na ko dénkaane bu baax a baax. Ay teggin mooy ku la mag nga def ko ni sa ndey ak sa baay, yërëm ndaw, wekk mag, ku tolloog yow nga def ko ni sa bopp. Defe naa loolu buñ ko defee kenn ku nekk dana am li mu bëgg ci digganteem ak sëriñ bi, kenn ku ne dana am li mu bëgg ci digganteem ak ay mbokki taalibeem. Ba tey bu dee ci wàllu toogaay, mooy jataay yi ñuy toog, dafa waxam ni bul toog ak ku la mag mukk ci lu mënta ñàkk, comme niñ ko xamee, lu mel ni jàng ak dëkkandoo ak dund. Waaye nee na bul toog ak moom ci kaw ay lal. Daal ni saa yoo toogee ak moom na nga toogaale ak moom ci ak wet, nee na ci ak wekk, waaye na nga toogaale ak moom it ci ak dal, ànd ak ko xeebu. Te na nga toog ak moom ci ak ñoŋ, te bul toog ak moom sànniwu rek fu la neex sànni fa, wala nga toog sës rëkk ci kanamam. Te nee na bul tàllalit say tànk fa kanamam. Nee na boo toogee ak moom it na nga damm sab gis. Boo toogee ak moom na nga damm sab gis. Moom la wax ne fala tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara misla taallumin wa sukna aw maaz, wala tujalis ma fawqa firas, wa isuma jalastahu fa bi wiqaar jalastahu za zakinatin maati xaar wa bi rasanatin, wala tujalis mulaadiqan lahu aw inda wajhuhu wala tamuddu naxwu uqayu rijlaka in tajlisa wa gudd anhu tarfaka. Kon gis nga ne sëriñ bi indi woon na lépp. Nee na bul toog ak ku la mag loolu lu mënta ñàkk, comme niñ ko gisee, lu mel ni ki nga bokkal, ki nga xam ne moo lay jàngal fi ngay jànge, kooku mënoo bañ a toog ak moom. Ba tey ki nga dëkkaaleel, ki nga xam da ngeen a dëkk, mënoo bañ a toogaale ak moom. Waaye ki nga xam ne yéen a bokk fu ngeen di dundee, lu mel ne bokk bool bu ngeen di bokk di xéewal, mënoo leen a bokk bañ a toog. Waaye nee na bu amee loolu lépp, bu amee mooy ki ngay jàngandool, ki nga dëkkandool, ki nga bokkal di dund, nee na bul toog ak moom ci kaw ay lal. Nee na saa yoo toogee ak moom it na nga toog moom ci ak wekk, maanaam na nga toog mel ni koo xam ne da ngaa toog ci sa kanamu sëriñ. Na nga toog ak moom ànd ak koo xam ne ku dal ngay doon, waaye doon koo xam ne da ngay sëgg, da ngay xeebu fi wetam. Waaye na nga toog ci ak ñoŋ, te nee na bul toog doon koo xam ne da ngay sànni fenn fu ne nga sànni fa ab tànk. Waaye nee na bul toog ñuuxu ca kanamam. Waaye nee na bul tàllalet say tànk sa kanamam. Nee na soo toogee ak moom it na nga damm sab gis, maanaam bul def jàkk rek di ko xool foo toll, ndax xam ngeen ni looloot bokk na ci li ñuy tere, mooy comme la ma xam ne wa qul lil muminina yagudu min absarihim. Kon nit ki dafa war a damm ab gisam, rawatina bu fekkee da ngaa toog ak ku la mag. Nee na bu fekkee da ngaa dégg koo xam ne moo la mag muy jéem ci benn jamono aajo, loo xam day sàkk kum yónni ci aajo, nee na na nga ko ko fagal ngir Yàlla jëmmi aajo jooja. Mooy wa in sami'ta, boo déggee man koo xam ne yakunu akbara, moo la mag, min ko ci yow, yu xaawilu zamanan watara, muy sàkk benn aajo ci jenn jamono, kaana yaru mursala, moo xam day sàkkum yónni li xaajatin ngir aajo, faqada lahu, na nga ko fajal aajo jooje, lillaahi, ngir Yàlla, tilkal xaaja jooje li aajo, na nga ko fajal aajoom jooje. Bu dee kum yónni nga dem yónni, te bul bu dee foo xam ne sax dañ koo mën a dox, bul laaj paas, bul laaj leneen, ndax loola day tax tuyaa bu ji gën a pari. Loolu Sëriñ Tuubaa daan na ko dénkaane lu bare bare. Ki nga xam ne moo doon ndaw ci yow, Sëriñ Tuubaa waxaan na ko léegi, indi ma indiwaat ko, dafa wax ni tariqatul adab, yoonu ndaw daal mooy rahmatu saxiir, yoonu teggin mooy yërëm ndaw ni ki baay ak yaay, waaye wekk mag. Kon loolu la waxan ni wajal saxiirana yuwaqirul kabir, wajal kabirana yu'ina li saxiir. Waaye gis nga lam ca topp, wajal xulubana ala tawaddudi bila tanassuin wala taxassudin Wala taxassumin wala tadabburin wala tabaqudin wala tanafurin. Gis nga lam ca teg yooyu yëpp bu amee nag, xataa nasira muslimina xaasiin, ci ngeen di doon nag ay jullit ñoo xam ne jullit ñu ragal Yàlla ngeen doon. Nga xam ne loolu dafa mel ni lee bu amee rek mooy su gone wegee mag, mag daal di yërëm gone. Te foo gis Sëriñ Tuubaa di ko wax, day mel ni la muy jiital mooy nañ fexe ba mag mi yërëm xale bi, su ko defee xale beet weg mag mi. Muy lu am solo loo xam ne kenn ku nekk war na cee góorgóorlu bu baax a baax. Kon mbokk yi, mel na ni kon ni ma ko waxee woon, ki toll ni yow ay at, boo ko defee ni sa bopp, ki tolloog yow sa baay nga def ko ni sa baay, ki tolloog sa yaay nga def ko ni sa yaay, yaakaar naa ni solution day am ci àdduna bépp. Kon mbokk yi, nan góorgóorlu ci ay teggin. Sëriñ Tuubaa daan na wax ni yoon wii mooy kër gi, mooy yoonu murit, ku yóbbu teggin yi bàyyi woo fi dara, waaye ku fi bàyyi teggin yi yóbbu woo dara. Daan na wax ni, daan na dénkaane moom Sëñ Tuubaa di wax ni dëgg dafa mel ni ak dënu, waaye teggin yu rafet moo koy gunge ba mu woyof ci kanam ki nga koy wax. Kon gis nga ne léeg-léeg Sëñ Abdu Lahat daan na wax ni nit war naa moytu ñett, bokk na ca wax nga dëgg waaye laajuma la ko, wax nga dëgg waaye sa yoon nekku ci, wax nga dëgg waaye yilifoo ma. Daan na wax ne ami am Sëñ Bay Jaxate daan na wax ni, wala Sëñ Bay Jaxate sax jàpp naa ne moo ko wax, dafa wax ni amub yaray tax ñu jël nit ni ko tegg ca kaw, waaye ñàkkub yar mooy tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Kon mbokk yi, nan góorgóorlu lamboo ay teggin. Ay teggin daal, man ci sama gis-gis, mooy caabi multi système joo xam ni bépp bunt boo xam ne ubbee nga ko dana ubbiku. Ndax nit mën naa am xam-xam ñu boole ko xam-xamam toroxal, nit mën naa am juddu ñu boole ko ab juddoom toroxal, nit mën naa am alal ñu boole ko alalam toroxal, waaye nit su xësi am xam-xam, la ca teg rek mooy teral. Moom la mag ñi daan faral di wax ni gone su loxoom setee mu mën a bokk ak ki mag. Kon nag gone su bëggee bokk ak ay mag, day fexe ba setal loxoom, te setub loxo bi mooy raxasu mi, mooy mu fexe ba am ay teggin. Bu lamboo ay teggin, fu mu dem dana fa mën a ne. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.